Réew moom kenn du fi falu te neexul Serigne Touba, ndax mësta am kenn du fi falu ba àddina tukki te neexul Serigne Touba.
Premier ministre, sa papa nee na mi ngi ngeen baal ko àq, mi ngi lay ñaanal Yàlla. Loolu ko président sant ci yow pour mu ñaanal la pour gannaawam, ne mi ngi la ciy ñaanal Yàlla bu baax. Foo jëm, Yàlla na la fa Yàlla jiitu, amin. Ne kii nga xam ni moom nga xalaatal ëllëg pour mu toog fi, muy Amadou Ba le premier ministre, ne mën na wax ni président, futur président. Ah, dëgg la, futur président, futur président. Ne mën na wax tey ni Amadou Ba futur président. Ah, ci altine tey jii, tëjtalu burdu bi ci weeru gàmm gi.
Fi Macky Sall tànn am kum tànn.
Ñun nag nee sunu wax du bari, waaye nag sunu jëf mooy ëpp sunu wax. Incha Allahu taala. Le 24 di ngeen dégg wiiw. Amin Ñas, amin Ñas, amin Ñas, amin Ñas, amin Ñas Kumba Abdoulaye.
Wallaay, soo ko waxee mu ñas sa waajur moo taal.
Ñëw nag di sàkku ci yow ñaan.
Ñëw nag di sàkku ci yow ñaan.
Yàlla may ñuy yegg niñ ko bëggee.
Yàlla may ñu nu yegg niñ ko bëggee.
Ndax sëñ amul ni nga mel.
Baax rek la ko may.
Baax rek moo la ko may.
Koo xam ne kii.
Koo xam ne kii.
Doo wax lu ñaaw.
Doo wax lu ñaaw.
Lu rafet rek ngay wax.
Lu rafet rek ngay wax.
Dëgg la de.
Luy jëriñ nit ñi rek ngay wax.
Luy njariñ nit ñi rek moom ngay wax.
Kooku.
Kooku.
Ku mel ni man.
Ku mel ni man.
War na laa fonk.
War na laa fonk.
Kon daal.
Kon daal.
Nga xam ne ñu ngi am yow yaakaar.
Ñi nga da nga xam ne ñi ngi am ci yow yaakaar.
Suñu borom déy na leen.
Suñu borom déy na leen.
Wan na leen.
Wan na leen itam.
Kon nag.
Kon nag.
Xam nañ ku mu doon.
Xam nañ ku mu doon.
Suñu borom ku mu déy.
Suñu borom ku mu déy.
Wan la.
Wan la.
Da nga xam nu mu.
Da nga xam nu mu.
Kon nag na sa xel dal.
Kon sëñ Amadou, sëñ na sa xel dal.
Nga xam ne li nga bëgg.
Te nag te xam ne li nga bëgg.
Da nga ko am.
Da nga ko am.
Baraka alladi bi yadihi lmulk. Allahu akbar. Yàlla nee na barkeel na. Ñu ne ko kan? Mu ne alladi bi yadihi lmulk. Xamante ne ku falu moo la fal. Suñu demee tey bay ñeme di jël ak pal di ko teg ci loxol te wax nga bokkaale bu jéggi dayo. Fan yii dama ci téléphone anteeg sama benn góor, ñuy waxtaan waxtaane. Mu ne ko: "Waa góor gi," mu ne ko: "Ay wow, li diw wax moom loo ci xalaat?" Mu ne: "Oustaz, man dama rus." Te ci la bokk, ci kër gi la bokk. Mu ne: "Oustaz, man dama rus." Ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Lii foogoon naa ne keneen a koy génne ba mu des ñeen ñi mel nii." Mu ne: "Man fi mu ne nii lun ma waxalati nangu naa ko, ndax dafa très grave. Bis boo jëlee tasha wa tanziu lmulka mimman tasha wa tuizzu man tasha wa tudillu man tasha bi yadika alxayr innaka ala kulli cheyin qadir." Ndax du Alquran? Yàlla nee na mooy fale, mooy folli. Soo jëlee fal googu nag ne Umar Sall lay fale, ku fi falu Umar Sall la fal, def nga bakkaat bu mag a mag. Ku mu mënti doon, boo ko defee juum nga, nañu la delloo ginnaaw. Waaye fitna yi suñu réew mooy lan? Mooy du ñu ànd ci dëgg, du ñu ànd ci jàppalante. Tey booy wax ngir njuumte yu mel nii ñu war koo xam, dañuy gis ni da ngaa contre, dañuy gis ni bokkoo fa moo tax. Te mbokk yi, aw xeet bu ñu demee ba du ñu waxante dëgg, bu ñu demee ba ku juum ñu ne kenn noppi ndax kilifa la, mooy dëkk boobu ci yàqu la jëm. Loolu mbokk yi nañ ko bañ. Mbokk yi, ana kàttanu Yàlla su keneen dee fale ku dul Yàlla? Ana kàttanu Yàlla? Ana coobare Yàlla bu fekkee keneen a yore coobare ku dul Yàlla? Mbokk yi, ndax wax jooju du waxu bokkaale? Ndax du wax ju ëpp boo xamante ni nit ku ko wax def nga musiba? Ma alladi asaabana? Lan moo ñu jot suñu xeet ñun? Lan moo ñu jot? Musiba yoo xamante ni animaux yi rus nañ ko, baahima yi rus nañoo wax kàddu yooyu. Wallahi ladi la ilaha gayru, baahima yi, ma ni les animaux rus nañoo jël moomeelu Yàlla di ko jox mbindeef. Asamaan ak suuf rus na ko, ndax amaana la. Borom bi ne na: inna aradna al amana ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan. Lu tax? Innahu kaana zaluman jahula. Lenn li gaafal sa kilifa la, lenn li teg sa kilifa lu mu àttanul la, lenn li waxal ko lu mu waxul la, lenn li duural ko la. Nit ku ne war na ko rus. Duural sa kilifa, nit war na ko rus. Waxal sa kilifa lu ëpp. Wax dëgg Yàlla am na lool boo ko waxee ci sa kilifa, soo nee bugg nga ko, du dëgg, ndax li nga ko jox moomu ko. Mbokk yi, kuy dee nan lay yoree nguur? Ku nu suul nan lay yoree nguur? Nan xanaa ba ñuy wax loolu fàtte nañ lu mel nii? Xanaa danoo fàtte ni In kullu man fi samawati wal ard illa aati rrahmani abda laqad ahsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Yàlla nee na ku nekk ci asamaan ak suuf jaam ngay doon, jaam doo romb jaam. Bokkaale mooy jël moomeelu Yàlla jox ko nit. Moomeelu Yàlla boo ko jëlee jox ko nit, mooy wax nga baat bu bona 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 bon. Nañu moytu waxkat yi. Yenn gaa yi toog ñu wër leen, ñuy wane ak bëgg sëriñ, bëgguñu sëriñ yi, dañuy toroxal sëriñ yi. Ndax ab sëriñ kenn du ko jox lu weesu ak cëriñ. Soo yëkkatee li Yàlla moom jox ko ko, defatoo ko sëriñ, yaa ngi koy indil tuuma ci kanamu boromam. Te bu demee yowmal qiyaam mën na koo layoo, mën nga koo layoo. Ku nekk doomu sëriñ bi mbaa sëtam, nga dégg ñu wax kàddu googu nga ni cell noppi, ànd nga ak seytaane bi xas sa maam. Xas sa maam weesul nga jox ko lu ëpp li yonente bi am, kenn waru koo seetaan. Wallahi ladi laa ilaha gayruhu, su ma bokkoon ci kër yooyu benn bi ñuy wax, dégg ñu ne sama maamay joxe nguur, danaa jël télé bi ni du dëgg, danaa ko weddi. Sama maamay taw, ma weddi ko. Sama maamay yóbbu aja, daa taxaw weddi ko. Kon sët yi dañoo war a taxaw di weddi lu mel nii. Toog ay nit di wax rek, di wax lu ëpp, nañ ko moytu. Allahumma hadina fi man hadayt.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.